Le budget de l'État. Loolu rek lañ leen di laaj. Parce que boobu bëri na ñi ngi ko freiné, te loolu dafa bokk ci critère de convergence bu UEMOA yi. C'est-à-dire que bu ñu lay lebal, day ànd ak conditionnalité yooyu. Il faut que ñuy xam kii leb, ki muy leb à son nom, dafa war a am obligation di ko rendre compte. Te loolu dafa bokk ci lu tax gars yi investir du Sénégal. Parce que investisseurs yi ñëw Sénégal, rapport yooyu dañ koy soxla. Dañuy soxla xam ñaata nga yore, ñaata nga leb, ban taux nga lebee, ak fan nga ko dugal. Bu ko defee ñoom ñu mën a xam ba xam seen xaalis bu ñëwee, ban secteur laa ko mën a dugal mu dox. Bu ñu amul rapport yooyu, du am lisibilité pour ñu ñëw investir seen xaalis. Loolu dafa bokk ci li rare personne di wax, maanaam dafa bokk ci lu téye investisseur. Amul benn investisseur bu ñëw si dëkk te doo laajte les rapports. Rapport yooyu d'exécution yooyu dafay joxe lisibilité économique dëkk bi. Fan la toll? Day mel na ngay dawal oto rek, tableau de bord bi la. Daf lay wan élément yëpp, essence, ndox, tout ça dala koy génnewal. Loolu mooy les rapports d'exécution. Loolu nag boo ko téyee, dafay indi illisibilité économique. Ñii du ñu xam économiquement fan nga toll. Ba pare nag teg si nag mu am coowal chiffre. Évidemment dëkk bi am coow lu rëy fii moom, lépp coow la. Bu dee chiffre, coow la. Boo nee ONU, coow la. C'est-à-dire que man des fois damay demandé wu Pastef lan lay gagné si yàq deru Sénégal. Man cette question là parfois dama la pose pour tëj foofu rek. Par exemple, boo jëlee sur le plan diplomatique, jëlal le cas de la question de l'ONU, la candidature, la fameuse candidature de Macky Sall là. Bien que sax y a rien d'officiel.
Y a rien d'officiel, oui.
Dañ ko agité. C'est une idée, am na ñu ko bëgg. Am na aussi ñu ko proposé xëy na. Moom tamit aussi xëy na affaire boobu, idée boobu. Bon, c'est pas pour lui déplaire. Bañu ko. Waaw, mais un Sénégalais buy compétir, lan moo war a nekk problème état du Sénégal ba duñ ko jàppale? Ndax lan? Dafa nekkoon ëllëg bi, dafa nekkoon ancien président, nekkoon sa ennemi. Mais loolu Sénégal la yem. Mais les problèmes du Sénégal doivent rester au Sénégal. Wala boog bu fekkee ni rapport, bu fekkee ni candidature Macky Sall neexul waa Pastef, waa Pastef na présenté candidat. Pastef na présenté candidat am.
Ca ONU.
Léegi dama lay laaj, xanaa doo ne ma Pastef diggante Ousmane Sonko ak Diomaye ba ci suuf, amuñu kenn ku ñu mën présenté ONU? Na Pastef présenté un candidat ñu xool. Parce que dañu dégg ministre des affaires étrangères ne Macky Sall amul profil bi. Waa léegi biir Pastef bu fekkee am na, mu ne CV baaxul, munu CV mënu dugg ONU. Waaw, d'accord, amul problème. Mais man pour man jarul xuloo. Bu fekkee ni CV Macky Sall mënul dem ONU, waa léegi du ñu dimbali ci biir Pastef ñu xoolal ñu kenn ku CV mënul dem ONU, ñu présenté ko.
Xanaa Yacine Fall, xanaa Yacine Fall.
54% yi votel Pastef, amul kenn ku ci am CV bu mën dugg ONU.
Xanaa Yacine.
Amul. Waxuma la gouvernement bi de, ak ñoom ñi ko jiite. 54% yi votel Pastef, amul kenn ku ci am CV boo xam ni mën na jàll Mauritanie gii. La preuve, bañ porté ab candidature Amadou Hott, gis nga fi Amadou Hott mujjee. C'est-à-dire que boo amul compétence, amuloo compétence. Boo mënul, mënoo. Man dama jàpp ni boo naan diw mii neexuma, day fekk nga am loo xam ni ëppalee nga ko ba mun ko koo jaay. Mais Pastef, mënuma comprendre nga ne yow man du ma soutenir candidature kii Macky Sall, du ma ko jàppale, CV am baaxul. Waa ana CV Ousmane Sonko ak CV Diomaye? Dañ ko présenté ñu xool.
Jërëjëf, waxtaan bi am na solo.
En tout cas dañoo jiitu, xëy na dañoo jiitu paaka si mbaram.
Ne ko mbégte la en tout cas di bokk ak yow plateau bi à chaque fois. Bon, y a rien d'officiel, ku ci nekk di ci wax. J'espère que moom bu nekkee l'ancien président mu ngi déglu, peut-être dina ci wax ba ñu xool ndax mbir mi na officiel am de. En tout cas Yacine Fall daal nee na amul CV.
Waaw, ñoom ñu génnee seen CV présenté ko.
Pour dem fa. Mais man nag, comme que Macky amul CV, comme que moom am na CV, mooy gros calibre, mën na fa mën a Ma doy na waar, wala ñu yóbbu Birame Souleye rek wala.
Ñoom nañu présenté seen CV. Ñun daal loolu la ñuy laaj.
Ka nekk ca
Pastef daal nañu présenté kenn ku mun nekk candidat ONU. Loolu rek lañ leen di laaj biir Pastef.
Doy na waar.
Jarul wax.
Doy na waar. En tout cas mu ngi noonu. Merci beaucoup à toi, Djibi.
Merci beaucoup.
Doon bokk ak yow bi le plateau, di la bàyyi nga tàggoog ñi.
Waaw, mais maa ngi lay nuyu, di remercier, di la remercier ci invitation bi, di remercier mon frère aussi. Bon, Abdou Aziz.
Abdou Aziz.
Di ko ziar bu baax et puis di ko nuyu. Di kontaan trop ci émission bi.
Merci beaucoup.
Di wax ni bon, comme ni ma leen ko waxee rek, di mastaw suñu doyen Moustapha Diakhaté bu baax, nga xam dañ ko jox cër bu baax ci opposition bi. Vraiment muy mag moo xam ne mag moo am njëriñ la Sénégal. Ku ñu war di déglu, ku ñu war di bàyyi xel. Et puis Yàlla taxawaayam Sénégal ak li mu fi liggéey mérité na leneen lu dul ñu koy defee nii, maanaam ñu koy réserver sort bi ñu ko réserver nii. Waaye nag liñ ci mën a wax rek mooy incha Allahu du ci, parce que opposition bi dana ci am taxawaay. Opposition bi dana wane en tout cas taxawaayam si jàpp boobu ñu ko jàpp, mais également daañ ci boole képp koo xam détenu politique nga, ñu teg la yoon, ñu teg la si kaso bi. Te tegaay teg bi ñu la teg ci kaso bi du teg ñu ko lu dul si teyaay bakkanu Pastef ak seen bëgg-bëgg, parce que commande la, ku ñu yeewu suba ne dañ lay yóbbu kaso, fokk nga dem kaso. Loolu nag dafa nekk loo xam ni combat la boo xam ni fi mu toll nii dafa ñor xomm.
Le peuple sénégalais sonn na ci jaay doole bi, sonn na ci menaces yi, sonn na si maanaam xoqatal bi Ousmane Sonko ak Diomaye Faye nekkeek nit ñi. Yor dëkk bi mel na yow yaa ko moom, mel na yow bërki Dembo Ndiaye nekk woon fii opposition, ñu toj say oto di la yóbbu kaso comme ñëpp. Nga nekk fi di jooy def yu kenn xamul. Tey nga tourné, ñu jox la nguur gi, nga teg ñu loo xam ni Macky Sall yéen tegu leen ko woon. Loolu dama yaakaar ni vraiment fàtte démb mënul toll nii, parce que yenn yi amnésie sax lay niroon. Parce que nit mënul fàtte ba fàtte moom la nga xam ne jàppoon nañ dañ ko tegoon lu ñaaw. Nit xanaa di nga fàttali ko loolu ba war ko mën a bañ a teg sa nawle. Donc foofu vraiment ñi ngi woo opposition bi yëpp. Bu soobee Yàlla daañu communiquer ci marche bi, ñi ngi koy déposer. Daañu communiquer ci itinéraire bi, daañu communiquer ci ñëpp ñi nga xam ne maanaam am nañu yéene ñëw fa, ñu partager ak ñoom, dem ak ñoom nag ci tali bi, parce que nag jàkkaarloog ñii, mais xeex ak ñii, taxaw ak ñii, ñu jàkkaarloog ñoom, teg dënn, xamal leen ni nag réew mi dañ ko bokk. Jot na. Je pense que foofu lañ toll fi mu toll.
Merci beaucoup Djibi, merci beaucoup à toi Abdou Aziz Diallo, dig daje demain inchallah.
Waaw, merci beaucoup. Xam nga li may ree, président Macky Sall. Macky Sall tee na nii wii nii non daanaka 2 ans candidature am aussi, ba xam dafay nekk secrétaire wala du ko nekk, ñu ngi siy xiini mi ne rek. Mais bon, baax na ak aussi aj élection yi. Mais Macky Sall dafa war di génn aussi di leeral askan wi balaa nit ñi di avancer.
Waaw.
En tout cas
Balaa ñu am ñuy crise cardiaque.
Loolu xam naa waa APR daañu ci tontu.
Balaa am ñuy crise cardiaque te jarul.
Ñun moom si principe rek lañ taxaw ñun. Xamuñu suñu principe lan la, moo frère. Ñun en politique, defuñu benn Sénégalais noonu. Dañ jàpp ni Sénégal dañ ko war a liggéey. Xiiroog ŋaayoo bi jëmale wuñu fenn. Xiiroog ŋaayoo beeg waa APR amul sens.
Jërëjëf.
Xiiroog ŋaayoo beeg waa Pastef amul sens. Parce que xiiroog ŋaayoo nañu presque indépendance ba léegi, demuñu fenn. Ça ne sert à rien. Li fi des mooy Sénégalais bu war a briller à l'international, jàmbaar dañ ko war a jàpp. Man ànduma ak Amadou Hott, mais keroog ba nga xamee dañ ko war a yóbbu fële à la BAD, xamoon naan du jàll, parce que xam am naa ay information yoo xam naa ni mooy Ould Tah bi ak ki géré moo nekkoon directeur BDA, te BDA banque presque banque mondiale bu Maghreb la, mooy financer les pays du Maghreb. Kooku mënoo jàll ci kanamam. Amoon naa boobu information, mais li wërti wóor mooy bu jàlloon dinaa ci kontaan.
Merci beaucoup.
Foofu la war a toll.
Surtout loolu, ab doomu Sénégal buy dem fenn.
Nañu soutenir Macky Sall mu jàll ko. Daf ko war a jàll.
Nekkal ñëpp lañ fay nekkal. En tout cas doy na waar, même le nouveau régime sax dafa war a jàppale moom l'ancien président, si jamais quand même c'est officiel. Di jaajëfal bu baax nos fidèles amis internautes suñu toogoon du ñuy teewlu, les Marijo Kane, Talla Niang et les autres, Samba Sarr, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di remercier aussi l'équipe technique. Affiche bu nekkee daal dinay noppi rek, ñu daal di ci ñëw léegi nii à 19h, votre émission Ngonalu Réew mi, présentée par ADF et ses invités, Cheikh Tidiane Kandé, chroniqueur journaliste, Modou Fall, chroniqueur, Hamid Seck, communicant. C'est à 19h tey seen émission Ngonalu Réew mi.